Koor rek la Yàlla daganal ci ñun lekk ci koor. Fekk guddi jotut, waroo la lekk bu mu gën a ndaw, waroo ko def. Xam nga ñoom dañuy dog ba pare soog a julli timis, te Yàlla waxul na ngeen matal koor gi jëm soowu jant bi.
Maanaam ci wàllu montre, pour mu yomb, ci wàllu montre léegi ban heure nga war a
19h50, 19h50. Xoolal, day fekk timis maase, fekk timis maase wul warul dog.
Suñ papa yi waxuñ ñu lii, suñ maam yi.
Ok, jërëjëf Oustaz Ba. Kon mbokk yi, yéen ñëpp yéen a ko dégg. Mbacke Sakho moom léegi nag li ñu doon wax rek ni daa jël place su Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi moom joxe na exactement heure bi ñu war a dog. C'est kii li ñu leen waxoon ne day wootoo yonent ba léegi jugu ci. Moom Mbacke Sakho moom mooy wax ban heure la ñu war a dog exactement, mooy wax ban heure la ñu war a xëdd exactement. Kon la moo lañ leen waxoon rek, yonent gam wootoon ba léegi jógewu ci, moo kondiwaat di leeral moom mii ci diine ji. Te nee na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab simple lantinoor la, warta leeral dara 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 ci diine. Waaye Mbacke Sakho moo wax exactement ni heure bi la ñuy dog. Ba boo demee ci page am, dañuy génne heure bii lañ wax ni la ñu war a xëdd, génne heure bi tam moom la ñu war a dog. Moom na wuuteeg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu rek moo ko ci ñor. Bismillah Oustaz Ba, ñu bàyyi la nga ñëw leeral ñu ndax fi muy taxaw mooy summa atimu siyaama ila layl, ndax loolu lay tekki wa ilaa leneen lay tekki, incha Allah. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Xam nga mooy li ñuy waxoon xorom sànq, mooy ñoom seen jafe-jafe mooy ñàkk bi ñàkk comprendre langue arabe. Ilal layli, ñoom dañ koy firee fil layli. Lan mooy différence ilaa ak fii? Ilaa ak fii. Summa atimmu siyaama ilal layli, est-ce que layl forcément mooy mu lëndëm kiris? Loolu boo ko saxalee weddi nga alxuraanu karim. Yàlla waxul fil layli, ilal layli la wax, ilal layl. Kon ñoom bi maanaam bu dee ilaa moom faw nga dugg ba ci biir, kon ñoom weddi alxuraanu karim. Yàlla ne uhilla lakum laylata siyaami, daal feen daganal guddi gi weeru koor, mooy kenn ko woor. Yow boo waree ba guddi gi, woor nga guddi gi de, yow laa nga ci guddi gi de. Boo waree ba dugg ci biir guddi gi, mooy loolu la Yàlla waxoon ne daganal naa leen ko, yow woor nga ba dugg ci biir guddi gi. Kon wax ji daa jégu na. Kon booy da ngay woor ba mu lëndëm kiris, mooy dugg nga ci biir guddi gi, te Yàlla ne na dagal naa leen guddi gi weeru koor bu leen ko woor. Kon weddi nga sa bopp. Kon est-ce que ilaa forcément dafay tekki dugg ci biir wala musiba am di? Suñu borom day wax ne wa ilallahi turjaul umur, mbir yëpp ci Yàlla lay dellu. Est-ce que mbir yëpp dañoo dugg ci biir Yàlla? Bu dee summa atimmu siyaama ilal layli, mooy foog nga dugg ba ci guddi gi. Ko Yàlla ne wa ilallahi turjaul umur, mbir yëpp ci Yàlla lay dellu. Kon da ngaan mbir yëpp day dugg ci biir Yàlla. Ah déet, man wax ne non, bii tekkiwul la, bee lay tekki. Déet, summa atimmu siyaama ilal layli wa ilallahi turjaul umur. Est-ce que kenn ñemee naa wax ne mbir yëpp buy dellu ci Yàlla ñëw ba dugg ci biir Yàlla? Kon est-ce que ilaa mooy dugg ci biir? Kon lii mooy seen ñàkk jàng. Waaw, wa ilallahi almasir, Yàlla mooy mujj gi, ñëpp ci moom la ñuy dellu. Est-ce que dañuy bu ñu ñëw dañuy dugg ci biir Yàlla? Est-ce que loolu la? Fa tuubu ila baarihikum, tuub leen jëm ci Yàlla. Mooy da ngay tuub ba dugg ci biir Yàlla. Est-ce que loolu lay tekki? Kon lu tax ñoom ñu bëgg a jël ilaa firee ko fii? Fii zarf la, mooy ci biir, mais ilaa lil xaaya la, mooy yegg. Yegg ak dugg bokkul. Ba yegg ci guddi gi ak dugg ci guddi, waxul dugg ci guddi gi. Ñoom seen ñàkk dégg langue arab moo leen dugal ci musiba bi. Demal ba ci kër gi, ah yegg naa ci kër gi de, naa duggal ci, duggal duggal de, duggal ci biir. Kon yegg naa ak dugg naa bokkul. Kon Yàlla ilal layl la wax, waxul fil layli. Ñoom jël ilal layli firee ko fil layli. Bu dee ilal layli mooy ci biir guddi gi rek. Kon fa tuubu ila baarihikum, tuub leen jëm ci Yàlla, mooy da ngay tuub, nit ki day tuub ba ni sarax ci biir Yàlla. Subhanallah. Waaw, wa ilallahi turjal umur, mbir yëpp ci Yàlla lay dellu. Kon mbir yëpp buy dellu ci Yàlla ñëw bu dugg ci biir Yàlla, ndax ilaa bee ngeen firi ci biir, kon ilaa bi dugale ko ci biir encore. Kon alxuraan daf ñoo wan ne guddi day am fekk la lëmul. Kon guddi tekkiwul ni faw mu lëndëm kiris gi di su koy am, ndax suñu borom day wax ne fa lamma janna alayhi laylu raa kawkaban, mu Ibrahima. Fa lamma janna alayhi laylu, bi nga xamee ni dem na ba guddi gi lëndëm, mu gis biddéew. Bu dee guddi mooy lëndëm, ko wax ji am wax ji jubul. Bu dee ndax nit mën naa wax bi dee ba ñuul bi ñuul, bi dee ba weex bi weex, loolu wax ji jub. Koo wax nga ko li nga wax jubul. Bu dee ba guddi gi lëndëm, bu dee lëndëm mooy guddi. Kon lu ci ni bu dee ba guddi gi lëndëm, nga xam ne kon guddi dina toll foo xam ni lëndëm te guddi lay tudd. Fa lamma janna alayhi laylu Raa kawkaban. Kon lii day wane ni rek ñoom dañoo nekk ci mbir yoo xam ni ñàkk dégg langue arabe moo leen ko yóbbee. Kon Yàlla dafa wàccee alxuraan ci làmmiñu arab. Journée bi dafa may am ay marahil, ay marxala la. Fan la guddi commencé, fan la guddi jëm? Guddi mi ngi commencé xurubi sams ba fajru sadiq, fa la guddi yam. Ba demee ci arab, fa la guddi yam. Bu jant bi sowee rek, guddi commencé na. Loolu alxuraan leeral na ko, incha Allah dinañ ko leeral. Léegi nag ñoom dañuy jël benn aaya di ko layee. Ñoo suñu borom di wax ni: falaa uqsimu bi safaqi wal layli wa ma wasaq. Maa ngi giñ ci safaq bi, mooy bu jant bi duggee mu des zonaay boobu noonu. Mu ne wal layli, maa ngi giñ ci guddi gi. Ñu ne kon day wan ni kon bu jant bi duggee, loolu ak guddi gi bokkul, ndax Yàlla dafa wax ni giñ naa ci safax, mooy bu jant bi duggee pare mu ne ak guddi gi. Xamuñu ndeysaan, bu ñu waxee loolu ñu ngi weddi alxuraanu karim. Yàlla wax ni wa samsi wa duhaaha, giñ naa ci jant bi ak yoor yooram. Wal xamari isa talaaha, giñ naa ci jant bi bu fenkee, weer bi. Wan nahaari isa jallaaha, mu ne giñ naa ci bëccëg bi bu dee ba wureeku. Lu mu commencé? Wa samsi wa duhaaha, giñ naa jant bi ak yoor yooram. Mu ñëwaat ni wan nahaari isa jallaaha, giñ naa ci bëccëg bi bu wureeku. Ndax yoor yoor daa bokk ci bëccëg? Ndax nit ñi mën a wax ne Yàlla waat na ci yor ba pare soo koy wax bëccëg, kon yor yor bokk ci bëccëg. Kon boo ne Yàlla nee na falaa uqsimu bi safaq wal layli wa ma wasaq, kon safaq ak layli bokkul. Kon Yàlla nee na wa duha wal layli iza, wa samsi wa duhaha wal xamari iza talaaha wan nahaari iza jallaaha. Kon neel yoor yoor ak bëccëg bokkul, ndax Yàlla nee na giñ naa ci yoor yoor, giñ naa ci bëccëg ak bëccëg bi. Te kan moo ñu wax ne yoor yoor bokkul ci bëccëg? Kon étape bu nu Yàlla ci waat waat. Kon loolu mooy wan ni ñoom ci ay caaxaan lañ nekk yoo xam ni ay tappale la. Kon guddi gi, Yàlla waxul dugg ci biir guddi gi, ilal layl la wax, yegg ci guddi gi, waxul dugg ci biir guddi gi. Boo duggee ci biir guddi gi rek weddi nga aaya, ndax Yàlla ne dagal naa guddi gi weer ko kenn du ko woor. Kon boo duggee ba ci guddi gi rek, woor ba ci guddi gi rek, kon woor nga ci guddi gi. Kon weddi nga aaya boobu la. Suñu Borom day wax ni xalaqa samawati wal arda bil xaq yukawiru leyla ala nahaari wa yukawiru nahaara ala leyl. Yàlla mooy jël guddi gi di ko lem ci bëccëg bi, jël bëccëg bi di ko lem ci guddi gi. Ban moment la Yàlla jël guddi gi lem ci bëccëg bi? Yukawiru leyla ala nahaar, takwir, lem boobu atte guddi gi moo ñëw. Mais pourtant bëccëg bi jeexagul, mais atte guddi gi moo ñëw. Boobu ban moment la? Mooy bu jant bi duggee. Moo tax boo jullee timis dugg 20 minutes, boo génnee gis mu ñuul kukk. Yukawiru nahaara ala layli, waxtu fajar day gis mu jël bëccëg bi di ko lem ci guddi gi. Boo jullee fajar, boo génnee quelques moments, boo gis mu leer nañ. Esa bu àtte fajar moo ñëw. Te pourtant heure bi ngay arrêté xëdd, lëndamaay bi des ba léegi, mais ñi ma wax ne yaa ngi ci guddi, déedéet, yaa ngi ci bëccëg, ndax jant bi déclenché na. Kon bu jant bi duggee, instant boobu la mi commencé lëndëm, mais lëndëm ko carrément, kenn du wax yaa ngi ci bëccëg di àtte guddi gi moo ñëw. Ndax yukawiru layla ala nahaar, day jël guddi gi di ko lem ci bëccëg bi. Lem boobu nag, booy lem sa basan, instant bi ngay lem pareego, mais boobu àtte lem bi mooy ñëw. Kon àtte boobu kawiru layla ala nahaar, kon léegi bëccëg, guddi gi moo nekk ci kaw, bëccëg moo nekk suuf. Léegi bëccëg bi même bu desee àtte bi taxawatul. Kon moment boobu la Yonent bi wax ni waxtu dog jot na. Kon moo tax Yàlla ni summa atimmu siyaama ila layli, yegg ci guddi gi, yegg, waxul dugg ci guddi gi. Kon foofu yeggee rek mooy yegg ci guddi gi. Kon ñoom ñàkk dégg arab moo leen dugal ci baat yooyu la. Loolu boo demee ci suuratu Zumar aaya 5 ma nga ci. Yàlla waxaan ne yuxsi layla nahaara yatlubuhu hasiisan. Mu gën a leer, mooy jël guddi gi di ko muur ci bëccëg bi, mu koy topp mu gaaw lool, yatlubuhu hasiisan. Xool waxtu timis ak boo génnee ni muy lëndëmee kiris. Kon ban moment la Yàlla jël guddi gi di ko muur ci bëccëg pour mu gaaw? Kon moment boobu le àtte guddi gi moo ñëw, yuxsi layla nahaara, moo jël guddi gi di ko muur ci bëccëg bi, bëccëg bi jeex na. Kon luy dem àtteem kenn du ko taxaw, luy ñëw mooy la àtte bi taxaw, donte matagul carrément. Kon instant boobu le àtte guddi gi moo dugg. Kon moment boobu la Yàlla wax ne summa atimmu siyaama ilal layl, waaye waxul fil layli. Ñoom nag fil layli lañ jël. Kon yuxsi layla nahaara, loo yatlubuhu hasiisan, da koy topp mu gaaw lool, mu gaaw lool.
Kon Yàlla nee na ndeke guddi gi dañoo di muur bëccëg bi. Léegi laaj leen coraniste yi ma ban moment la, ban moment la guddi gi muur bëccëg bi, àtte guddi gi ñëw te bëccëg bi jeexagul. Bu timis, bu du timis, ban heure la?
Yéen a may dégg wala? Oustaz Aba, daa mel ni kii dafa dem de.
Waaw, ñëwaat na.
Ñëwaat na, ñëwaat na.
Waaw, ñëwaat na.
Waaw, boobu àtte guddi gi moo ñëw, du àtte bëccëg bi de. Boobu àtte guddi gi moo ñëw. Léegi dañ bëgg ngeen laaj coraniste yi moment boobu Yàlla di wax yuxsi layla nahaara yatlubu hasiisan, waxtu bi nga xam ni guddi gaa ngi muur bëccëg bi di ko sàkk muy gaaw loolu, di ko lekk ndànk-ndànk muy gaaw. Léegi maa boobu ban moment la? Te boobu yuxsi layla nahaara, àtte guddi gi moo ñëw boobaa. Kon yaa ngi ci guddi, mais bëccëg bi des na. Léegi laaj leen maa ban moment la, te Yàlla ko tuddee guddi, maa boobu moment timis. Waaw, mooy Yàlla ne, moo tax Yàlla di wax ne wal layli iza yaxsa, wal layli, mu ne géñ naa ci guddi gi bu muuroo ba ñuul kukk. La muy tekki mooy nekk guddi dina tudd guddi fekk ñuulul kukk, muuroogul. Mais Yàlla fa ne muur, géñ naa ci guddi gi waxtu boo xam ne muuru na ba mat sëkk. Kon la muy tekki mooy kon guddi gi am na fu muy tuddee guddi fekk muuroogul carrément. Laaj leen Coran si maa ba ban moment la, ndax maa boo ci dogee dogoo ci guddi, booy dogoo ci guddi rek kon da ngeen weddi nga alxuraanu karim, ndax Yàlla guddi la ko tuddee. Wal layli iza saja, ñaata yoon? Géñ naa ci guddi gi bu demee ba dal ba lëndëm kiris. Kon ni nga guddi gi danga toll foo xam ne lëndëm bëggul kiris te guddi lay tudd. Laaj leen Coran si maa boobu la ban moment la, incha allah duñ leen ko masa leeral. Kon suñu borom subhanahu wa taala leeral na ko ba mu leer. Moo tax Yàlla bu wax toujours biir guddi, allazina yunfiquuna amwaalahum bil leyli wan nahaar, bil leyli wan nahaar, ñi nga xam ne dañuy financer alal ci guddi gi. Waxul ilal leyli, bil leyli, ci guddi gi, xam ne ci biir moment guddi la ko def. Waaye Yàlla fa Yàlla bi Yàlla fa ni summa atimu siyaama ilal leyli, ñoom ñu firee ko fil leyli. Waaw, wala huwa ma sakana fil leyli wan nahaar, fil leyli wan nahaar, ci biir guddi gi ak bëccëg bi. Huwa allazi yatawaffaakum bil leyli, mooy ki nga xam ne mooy ne faat ci guddi gi, day précis ci guddi gi. Mais Yàlla fii ilal layli la wax, ilaa mooy jëm ba ci guddi ga jëm. Kon ilaa lil gaaya, fii nag moom zarf la. Yàlla waxul fil layli, ilal layli la wax. Léegi ñoom li leen yóbbee ci musiba bi mooy ñàkk bi ñàkk dégg la ak arab. Moo tax yenent bi Yàlla yónni nga xam ne arab la namp arab, jàng ko, Yàlla wàccee ko ci moom, mu gën ñu koo xam. Moo tax mu ne bu jant bi sowee, guddi gi ñëw dëgmal, bëccëg bi avancé, aji dog war na mën a dog. Ndax léegi àtte guddi gi moo ñëw. Moo tax Yàlla yuxsi layla nahaara yatlubu hasiisan, instant boobu le mooy jël guddi gi di ko muur ci bëccëg gi, mu sàkk mu gaaw loolu. Da ngay dégg sax bu njëkk bu ñuy war a voyage timis, ñu bàyyi ba timis yi maase, mooy bàyyi ba guddi gi maase, bàyyi ba timis yi maase. Mooy lan? Ba guddi gi maase, ndax timis bi xam fi la guddi gi commencé. Kon timis ci guddi la bokk, timis ci guddi la bokk. Kon jant bi mooy symboliser bëccëg ak guddi. Kon guddi ci timis, timis ci guddi la bokk. Kon suñu borom bu ne summa atimmu siyaama ila layli, waxul fi layli, jëm ba ci guddi gi la wax, waxul ci biir guddi gi. Léegi boo wooree ba ci biir guddi gi la Yàlla wax ne dagal naa guddi gi weeru koor ngeen bañ koo woor, yow woor nga ko, yow yaa ngi ci biir guddi gi. Kon boobaa wax jooju day màbb wax jële. Kon Cheikh Moustapha loolu ñëw di ko leeral incha allah, wan ni coraniste yi leen dugal ci monsieur bi mooy ñàkk bi ñàkk comprendre langue arabe moo leen dugal ci tooxi doona bi ñu nekk.
Macha allah, macha allah, jërëjëf Oustaz Aba. Wax ji leer na nañ nañ, xam naa du ñàkk am na benn vidéo te ne capté woon naa ko, ma jéem koo ñëw teg pour dëgëral li ngay wax nii. Xaaral ma dindi juste kii bi, comme ça mu leer nañ ci nit ñi quoi, ñoom comme ça ñu mën a am explication.
Pourquoi on dit que le soleil se lève à l'est et se couche à l'ouest? Dans cette maquette, on a représenté la Terre et le Soleil de façon schématique. En réalité, le Soleil est 100 fois plus grand que la Terre et beaucoup plus loin. Et on voit bien la Terre ici qui est d'un côté éclairée par le Soleil et de l'autre côté qui est dans la nuit, qui n'est pas éclairée par le Soleil.
Et pour bien comprendre, on a placé un petit renard posé sur la France métropolitaine et on voit que ce petit renard, en fait, il regarde vers l'est. Et ici, on arrive au matin et on voit bien ici qu'au moment où le renard arrive ici, au moment du matin, il regardait vers le soleil, en direction du soleil, donc vers l'est. Ensuite, la journée avance et on arrive au soir, au crépuscule, et on voit que dans le dos du renard, il y a l'ouest, et on voit que le soleil se couche derrière l'horizon.
Macha Allah, defe naa ne mën nañoo taxaw fii.
Voilà pourquoi le soleil nous dit qu'il se lève à l'est et se couche à l'ouest.
Defe naa ni Oustaz Aba, lii nii, même li nga doon expliquer lépp, même science daf ko expliquer. Moo ngi expliquer ni boo leen gisee bëccëg gi am, mooy ceeñeeru jant bi mooy tàppe ci côté bi nga nekkee ci suuf si, moo tax bëccëg mën a ñëw. Bu ko defee, bu nekkee di tàppe rek beneen côté bi nga xamante ne nii moom ceeñeeru jant bi mënuñu fa àgg, ñooñu ñoo ngi nekk ci lëndëm. Moo tax bu fa ceeñeeru jant bi tàppetul rek, mooy wane ni kon guddi gi tàmbali naa dem, parce que lëndëm gi tàmbali na. Te loolu moom mooy crépuscule, mooy timis. Moo tax kon timis mooy tàmbali waaye guddi. Te bu fekkente ni dangaa dem Dakar donc mën nga, bu la neexee nga ne man maa ngi ci autoroute Ila Touba bi, waaye taxul nga àgg Touba, waaye yaa ngi ci autoroute Ila Touba. Mooy wane ni vers Touba. Ci français danaan la « je vais vers Touba », waaye ça signifie pas que je suis à Touba. Mooy fii ak ila, loolu mooy différence bi. Kon alxuraan sax noonu ma ko waxee, français noonu la koy waxee. Waaw, Yàlla waxul fii layli, waaye ilal layli, summa atimu siyaama ilal layli la wax. Waxoon summa atimu siyaama fii layli, nga war a woor ba biir guddi ga. Waaye mooy boo nee je suis autoroute bi ma nekk mooy ila Touba, yaa ngi ci autoroute vers Touba. Waaye boo nekkoon nag biir Touba, nekk ci autoroute bu nekk Touba, da nga naan je suis autoroute bi nekk dans Touba. Mooy différence boobu noonu. Même France noonu la koy waxee. Ba ci jant bii tamit ñu leen doon wan, même scientifiquement parlant, soo tegee waxee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ji, scientifique yi du wedduñ ko, dañ ko dëggal. Mooy kon jant bi tant que moo ngi jàkkaarloo ak di tàppe ceeñeer di tàppe rek, yaa ngi ci bëccëg gi. Waaye bu teeñeere demee rek, guddi gi tàmbali na, ndax ceeñeeru jant bi mënatu ca jot. Kon vraiment Oustaz Aba, lii moom ku xelu dong laa wax, waxuma ngay dem ci alxuraan de, waaye ku xelu rek di nga xam ne lii am na sens. Kon vraiment leeral yi nga fi indi am na solo trop trop trop, macha Allah, macha Allah. Xam.